Mbokk téléspectateurs yi, mi ngi noonu. Après Balla Gaye, Modou Lo, Sa Thiès lan dox ba dajeeg moom fii nag. Xam nga dañ koo képp ci roq bu garaaw. Xam nga rek Prestige ak seen soppe Seck Ndanane moo day sa topp ma ñu dem ci ndaanaan la, mi ngi ci biir oto bi. Kaay Modou, kaay champion daa mel ne mi ngi fi. Ah, day concerné wu. Xam nga koroog démb dafa ñëw stade, dafa lu rëy, mi ngi si biir nag. Kaa ma jël ko. Sama ndaanaan laa ngi noonu. Modou, kaay nii. Mbër, nuyu naa la. Naka waar?
Sant rek.
Naka affaire yi?
Alhamdulilah.
Ba dallu ngeen bu baax?
Waa, récupéré nañ bu baax.
Koroog gis naa ci géew bi ngay jooy rek.
Noo jooy ma sax doon jaabante rek, yaa ma gën a xam.
Xol bee feexoon quoi.
Waa, sant Yàlla baax a baax.
Mais ñu gis combat bi, macha Allah, ngeen wane doole, wane fit, wane njàmbaar. Ban jàngat ngañ ci mën a defal ci lu gàtt?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que combat moom dafa laajoon préparation bu sérieux. Xam waaj nañ ko, ànd ñu ci war a àndal, ànd ak suñu mbokk, ànd ak staff bi ak encadrement bi. Xëy na Yàlla nag bi dara teewul, moom moo ñu may ndam, parce que ndam moom Yàllaa ko yor, parce que nit da nga liggéey, mais la ci des da ngay sabablu rek. Waaw, Yàlla mi ñu ko may, ñu ngi koy dellu santaat.
Mais ça ñu gis Balla Gaye bu bees tax ci doole, ci bëre. Loolu Balla fu mu jaar ba indi loolu, indiwaat loolu ci moom?
Waaw, xam nga toogoon nañu, ma am lu mu la expliqué. Nee naa la boo fi nekk di répété te gisoo leen ko sa bët, day mel ni waxi far la. Comme gis ngeen ko seen bopp nag, parce que loolu moo ko waroon. Waaw, mu changé, delluwaat nu meloon démb. Xëy na am na sax li ci kanam lay gën a waat. Dañu ñëwoon rek pour essayer xool ba xam, mais réussir na.
Mais duma yi Balla waxoon na mu la ñëw appliqué ko Modou Lo, xanaa yéen a ko man deux fois nag.
Waaw, loolu moom xëy na moom peut être Modou Lo moom mën na cee wax, waaye man moom jaa damay ñaan Yàlla fu ñu mën a daje rek ak keneen ku mën a doon rek, heure bu ñu daje ak Balla Gaye, Yàlla may ko ndam, waaw.
Dégg naa ndam le Nigéria la jóge.
Ndam li, ah, man pour man ci Yàlla la jógee, dëgg Yàlla, parce que ndam moom Yàllaa ko moom. Waaw, xëy na dañuy sabablu nag, parce que mooy li ma la wax rek, làmb ak muslaa ñu ànd. Waaw, Nigéria ak Libéria ak yooyu yëpp, ku fa war a dem daal mu nga fa demal sa bopp. Mais wax dëgg Yàlla daal, combat bi moom bëri moo ko jeexal. Waaw, ak fulla ak fit ak fayda.
Dëgg la, ba ngeen wanee loolu lépp, léegi daan ngeen Modou Lo, fan ngeen jëm?
Fi ñu jëm mooy delluwaat fu mu nekkoon rek, parce que ku ne umpale ba ñu bëri Gris Bordeaux, daanaka ñëpp wax nañ ci wax lu leen neex. Wëlbatiwaat, defarwaat, bëri ak Modou Lo, xëy na fekk ko ci fu mu ne mi xeex bi, fekk ko ci def ko moom li mu ko war def, maanaam mooy bëreem. Kon de toute façon mooy boo daanee kay yaa ngi sa kanam.
Mais roi des arènes nan dootu bëre teg yéen.
Waaw, loolu mënuma cee débat, parce que moom la, waxam la, waxi jàmm nag ko dëgg Yàlla mënuma cee branché wu. Mais nag ku ko mun a yor rek, ku mu fu mën a doon ak moom mi keneen ak keneen it, Yàlla nañ ko mujjee, waaw, te téye ko rek suñu loxo.
Mais ça Balla Gaye dafa ñëw wanewaat loo xam mbëri nan ko fi teggi de.
Waaw, pourquoi ñu ko fii teggi?
Dóor yu métti yi, jàpp di juutal.
Non, safullah, non, làmb la rek, du moom dong ko fi def, parce que tey boo xoolee kat yi ak Tonnerre, combat ba boobu, est-ce que jël boo gënte ñaaw bii?
Non, bii kay bu ko gën a ñaaw amul, bii juutal la tudd.
Waaw, moom laa lay wax rek, parce que làmb ji moo waral, moo dem, moo waroon jeexee noonu. Modou Lo mbër la, ñu comme fulla la, xam nga sportif la quoi, wax dëgg Yàlla. Mais bëri nañ ko ci fulla ak ci fayda. Waaw, parce que tamit Balla da ko musa war ni ko maa la ko gën a bëgg. Waaw, loolu la bëri ak moom.
Mbaa seeti ngeen ko defal ko?
Non, amaguñu occasion seeti ko, peut-être tamit xam nga amul numéro am aussi tamit xam nga.
Xam ngeen gàllem parcelle, man ngeen faa dem.
Waaw, mais xam nga gaale mbër mënoo faa tëb tëb demee fa noonu, parce que tamit xam nga xamoo loo fay fekk aussi, parce que tamit balaa ngaa dem dafa war a neex borom këram, dëgg loolu dong la.
Bala ngaa dem pay per view bi, dégg naa dégg indi na plus de 300 millions, gars yi kaa ñu ngeen de.
Amin amin, parce que du ci moom, Balla tegul làmb ji, moom xaalisam rek la mën a encaissé, mi avance am affaire yooyu.
À part loolu, Sa Thiès moom lan lay xaar?
Sa Thiès mi ngi ci làmb ji rek, wax dëgg Yàlla, combat bi leen doon xaar mu jeex rek de toute façon.
Anta Gueye neen da nga ko fi teggi de.
Moo man teguma kenn, ah, dëgg Yàlla, mais ku ma làmboo rek lay bëreel, waaw. Kàddu gi santaat ñëpp, ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg ak sëñ Abdou Karim ak mboolem julli ci barke Seydina Mohamed. Tarixa yëpp ñu ngi leen nuyu.
Merci beaucoup.
Merci. Ay joxaale ma numéro sa waay moo ko pertoon.
C'est bon. Wax
Juutal moom sax ñaaw na.
Juutal mooy sëggal.